Xaw nga ko brosser, muy élection législative yi. Campagne bi ubbi na depuis dimanche, mais ba tey ni engouement bi nga xam ne moom la ñu daan faral di gis ci campagne demeewu ni. Est-ce que amul benn jafe-jafe diggante politique bi ak askan wi nga xam
Bon, d'habitude élection législative du am engouement. En général, Sénégal benn élection moo fi am engouement, muy élection présidentielle. Parce que je crois que Non, d'habitude c'est comme ça.
Yëngu-yëngu bi.
C'est-à-dire, gis nga, même boo xoolee 2017, record bi ñu amoon ci participation, élection daw ko am. Élection législative, ça tourne autour de 30 %, au maximum 40 %. Mais 2017, Sénégalais yi góorgóorlu woon nañ ba yëg. En réalité, jusqu'à présent, Sénégalais yi ñoo gisu seen bopp ci Assemblée nationale. Sénégalais yi ñoo jàpp ne Assemblée nationale amul lu leen njëriñ.
Est-ce que ça justifié wul loolu justement?
Kay, depuis 1962 ba sun joon Yàlla tey jii, sëñ Abdou Khadir mënoo dut baaraam ni lii Assemblée nationale moo ko def ci réew mi. Parce que gouvernement yi fi nekk, Senghor, Abdou Diouf, Abdoulaye Wade ba ci Macky Sall, lenn dong la ñuy doy Assemblée nationale: suñu amee loi yóbbu ko fa ñu woteel leen ko. Joxuñu Assemblée nationale benn moyen boo xam ne mën li ko constitution bi sant, mën na ko def ni mu ko war a defee. Kon encore une fois, Sénégalais yi am nañu sañ-sañ jàpp ne affaire élection législative, élection affaire politicien la. Ginnaaw affaire politicien la nag, ñoom ñu bañ cee dugg. Bu bisu élection ba jotee, ba ku ci sawar dem wote ji, ku ci sawar dem defe leneen. Loolu moo fi am depuis 1962.
D'accord.
Sénégalais yi ñoo jàpp ne assemblée amal na njëriñ. Te nag man damaa gëm ne Assemblée nationale bu am na njëriñ, institution bu am solo la. Waaye nag pour mu am njëriñ, il faut que gouvernement bu Sénégal jox ko ay jumtukaay, mooy proposition yi ma def sànq, wutal ko boroomi xam-xam. Tey jii waroon na département boo dem bu ne fekk fa une permanence parlementaire foo xam dañ koy tabax, député bi bu fa ñëwee fa lay toog, ñu wutal boroomi xam-xam ñu di ko jàppale ci liggéey bi. Bu fa nekkut, nit ñi di ñëw di wax seen i doléance. Su ko defee moom itam bu ñëwee recevoir foofu nit ñi. Mais lan moo am? C'est que da ngay député, soo demee sa département, sa kër ngay toog, ñi far ak yow ñooy ñëw, ñi farut ak yow doo leen gis. Or boo comme ça am permanence parlementaire boo xam ne ah gouvernement bu Sénégal moo koy tabax, koo xam ne da ngaa am jafe-jafe ca département ba, même boo àndut ak waa ji, boo ñëw da nga mën a ñëw foofu wax fa sa soxla. Je crois que yu mel noonu, xool xam nga rek, xoolal boo demee tey président de la République, foo dem ci Sénégal fekk fa ab sous-préfet wala préfet wala gouverneur. Justice, département boo dem fekk fa ay tribunaux. Assemblée nationale rek mooy institution boo xam ne amul kenn ku ko nekkal fenn ci biir réew mi. Amul fooy dem ci Sénégal fu dul Ndakaaru fekk fa loo xam ne lii Assemblée nationale moo ko.
Dafa néew doole maanaam.
Mais dafa néew doole. Néew doole googu moo tax amul njëriñ. Ñàkk njëriñ gi mu ñàkk njëriñ moo tax Sénégal mbirum élection législative, eh bien Sénégal duñ ci sawar, du am engouement. Ça m'étonnerait que mu am engouement.
Wax nga ko, proposition yi nga def, réforme yi nga annoncé fii, est-ce que réforme yi, ça paraît pas surnaturel pour les politiciens yi nga xam ne yow jàpp nga ne sax parewuñu pour yenn
Non, mais ça ne les intéresse pas, ça ne les intéresse pas. Mais man li ma gëm mooy, gis nga réew moom, gis nga sëñ
Parce qu'en réalité boo ko mettre en œuvre lii war na mën a lu mu jur.
Gis nga sëñ Abdou Khadir, gis nga sëñ Abdou Khadir, Gis nga sëñ Abdou Khadir, nit bu demee ba am 60 at, daa war def bilan boppam, rawatina ci am réew. Gis nga nit bu demee ba am juróom, réew mu am 52 at, daa war a def bilan boppam, mu xool fi mu agsi, lan moo tax ni mu waroon a mel melu ni, lu tax Corée du Sud raw na, lu tax Tunisie raw na, lu tax Maroc raw na, lu tax Vietnam raw na. Ñu def bilan bi, def rétrospection, ndax loolu li mooy li Yàlla may am réew pour mu développer. Sénégal am na lépp. Sénégal moo ëpp ndox Israël, moo ko ëpp suuf. Israël lu muy dund lépp daanaka da koy ñorle. Moo ëpp ndox Maroc, moo ëpp suuf Maroc. Te boo demee Maroc xam ne lu ne dañ koy récolter. Kon réew bu la Yàlla may lu mel noonu, soo melut nañ yeneen réew yi, c'est que yow sa bopp yaa yaafus. Yorinu réew mi mu baaxul depuis 1962, 60 pardon. Loolu ku la wax leneen lu dul lii amul. Maintenant nag pour loolu mën a am, damaa jàpp ne li ñu war a def mooy waa réew mi ñu organiser des états généraux dans les 553 communes du Sénégal et dans la diaspora.
Te politique du ko laxas.
Non, Sénégalais ñooy toog, ñu ne nii lañ bëgg suñu réew mel. Ñu so buñ dajalee wax ja jëpp, am na déjà lu ci jot am, mooy assise nationale amoon na fi, am na rapport yu ñu am, ñu boole ko delluwaat ci réew mi, laaj Sénégalais yi ban Sénégal lañ soxla. Suñ ko waxee ba noppi, ñu segg ko, génne ci constitution bu bees, génne ci institution bu bees. Bu ko defee muy Sénégal goo xam ne Sénégalais ñoo ko tabax ci seen coobare. Waaye lii fi nekk moom ay yëfu tubaab yi la rek. Te nag tubaab yi ko yi nu ko bàyyee sax, ñoom daanaka ñu ngi koy bàyyi. Ñun ñu continuer ngoy ci rek doon pro ñu tubaab. Defe nañ ne lu France defu rek baaxut. Et je crois que lu mel noonu moom bokk na ci li nu téye te foog ñu jóge ci.
D'accord. Pratiquement ñu ngi ñëw ci fin wu émission bi.
Mais dañuy aborder benn poñ rek, jot nga ko brosser sànq sax, muy pouvoir bi. Jamono ji dañu nekk ci dynamique u bilan ci campagne bi, ñële nekk ci dynamique promesse, ay projection et cetera. Gis nañu également que coïncidence am na diggante début campagne bi ak yenn inauguration wala yenn projet infrastructurel yi nga xam ne noppi na ba ñu war ko tàmbalee jëfandikoo. Boobu itam nekkul benn calcul politique ba tax mu.
Enfin, écoutez. Bon, fondamentalement, je crois que man mënuma reprocher gouvernement Non, même bu amee coïncidence, c'est
Non, c'est irréprochable, mais juste coïncidence. parce que njariñu askan wi la d'ailleurs.
Non, c'est normal que bon, gouvernement di inaugurer ay chantier. Maintenant dafa am débat de fond boo xam ne Sénégal ñu ngi koy wax, mais man, pour man, le président de la République am na droit participer ci élection, am na droit participer ci campagne électorale bi. Xam nga Mais bien sûr, parce que d'abord moom, constitution bi terewu ko, code électoral bi terewu ko.
Battre campagne pour.
Mieux, constitution bi daf ko jox ne sañ-sañu mu mën a diriger parti. Kon kay ku sañ a diriger parti wala nga bokk ci parti, waaye war ngaa mën def campagne pour parti boobu. Li ñu ko tere, te loolu conseil constitutionnel moo ko tere depuis 2002, mooy turam warul nekk ci bulletin yi, photom warul nekk ci bulletin yi, photom warul nekk ci affiche office de campagne bi. Mais en tant que président de la coalition Benno Bokk Yaakaar, am na sañ-sañu bokk ci campagne bi, rawatina ci nag ñi nga xam ne ñoom la ko seqal, mooy kujje gi. Dañ ne référendum lañ jëm. Nit nag bu fekkee da ngay def référendum contre Macky Sall, ah, war ngaa mën a nangu nag Macky Sall aussi participer ci défendre bilan.
Défendre boppam.
Kon encore une fois, je crois que débat boobu war nañ ko teg. Le président bi, il mën naa bokk ci élection, mën naa bokk ci campagne bi. Maanaam nag li ko conseil constitutionnel tere depuis 2002, loolu la war def, mooy photo warut a nekk ci affiche yi, warut a nekk ci bulletin bi, turam wasalika naka noonu. Mais encore une fois, am na droit participer ci élection yi. Loolu moom a gënal muy inaugurer chantier loo xam ne ci alalu réew mi la ko def pour dem ci am ci retombée politique. Loolu jaaduwul.
Lii xaw ko niru.
Mais bien non, non, bul xaw ko niru, moom la. Sëñ Abdou Khadre, yow da ngaa yaru trop, yow da ngaa yaru moo tax.
Da nga def analyse kat ma def.
Non, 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 mais écoute, je suis entièrement d'accord, sëñ Fallou, yow da nga yaru. Et je crois que c'est une qualité humaine et qui est rare dans la presse sénégalaise. De plus en plus xale yi bu ñu la woo dañ lay bëgg a yóbbu seen xabaar. Mais Fallou, sëñ Fallou, bu fekkee yow li ngay def ci budget sénégalais yi nga ko def, ñu jox la budget, fay la, fal la, nga di ci liggéey, retombée politique waroo ko wut ca loola. Moo tax inauguration yi, bon, pour man du période bi la gënee. Maintenant nag, président de la, pour man, am na droit def ay meeting ànd ak coalition ne di laajaat ñu jox ko majorité, mu wax lu tax mu bëgg ko. Loolu am na ci droit. Mais quant à di campagne ci ay inauguration, pour man loolu république waru ko nangu. Mais dem ci boo demee fu mel ne France, Macron bëgg démb, mais bokk na ci campagne bi. Soo demee fu mel ne États-Unis, bu élection li ñuy wax mi-terme, maanaam diggante, maanaam ci xaaju mandat bi, bu ñuy def ci élection, da ngay gis les présidents de la République des États-Unis dem ci terrain bi def ay meeting. Je crois que loolu président du Sénégal war na ko mën a def. Jàpp man loolu moom a gënal muy def inauguration boo xam ne en réalité lam dañ ko tuddee inauguration wala dañ ko tuddee pose première pierre, mais en réalité c'est une campagne. Loolu jàpp naa ne mooy campagne déguisée li code électoral bi tere. Et je crois que loolu gënal nañ ko moom. Ginnaaw constitution may na ko mu am mu bokk ci parti, constitution may na ko mu diriger parti, constitution may na ko mu diriger coalition, ah, war naa mën a ba def campagne ak ñi nga xam ne ñoom la faral ci politique, comme ni ko yeneen leaderu parti yi defee. Loolu moom jàpp naa ne dara nekku ci.
D'accord. Poñ bu mujj bu ñuy aborder, am na yu fi xewoon yoo xam ne mettre na en alerte le Sénégal, peuple bi, muy violence yi fi amoon, fitna yi xawoon nar a jéggi dayoo sax. Waaye ci tabaski bi, imaam yi daal dinañu def seen sermon, daal di orienter lépp wala pratiquement partie discours bu bëri ci jàmm ji nga xam ne war nañ ko mettre en valeur, politicien war nañ ko doxee ci campagne bi. Lan moo ci war a doon taxawaay kenn ku ne ci politique yi?
Waaw, c'est-à-dire seen taxawaay mooy waruñu woon sax xaar ba ilimaan di leen ko wax. Sëñ Abdou Khadir, politicien waruñu woon a xaar ba kenn naan leen dox leen jàmm, parce que nag jàmm rek la lépp xaj. Sëñ mag bi day wax ne sëñ Touba, loo lu waay am rek, lu waay di wut rek, da nga am jàmm ba noppi. Kon encore une fois, jàmm ñun ñoo ko war a bëgg, parce que jàmm ci lañ mën a tabax réew mi. Beneen bi deux mooy nun politiciens yi jëriñuñ Sénégal lu war a tax ñu xañ leen jàmm. Nun politiciens yi jëriñuñu réew mi lu war a tax ñu xañ leen jàmm. Moo tax suñu discours yi dafa war nekk des discours responsables. Xanaa damay jël lu mel ne l'exemple discours Sonko bi muy def sur les Joola. Xam.
Xam nga loolu fa bu ñu defu nag fan lay mujj? Day mujj maanaam ñi nga xam ne sax dañoo bokk Benno Bokk Yaakaar te dëkk Casamance, waa Casamance di leen gisee bëtub ñoom dañoo wor Casamance, ay noonu Casamance, te loolu mën na indi problème yu rëy te Casamance, et ce serait irresponsable, d'autant plus que c'est faux, c'est faux. Man li ma xam ne Macky Sall li mu def Casamance ci bi mu nekkee de président de la République, defu ko ci beneen région, defu ko Fatick, defu ko Fouta. Kon boo nee dafa bañ Casamance, d'abord du dëgg, et puis dafa ñaaw. Soo nee day discriminer ay Joola, du dëgg, dafa ñaaw. Boo demee ñi ko gën a ñi nga xam ne bis bu Yàlla sàkk da leen di gis, bu xëyee dem président ñoom lay jëkk a gis, ñoom lay mujj a gis. Ñooñee kenn ki Casamance 100% la tudde na ko sax doom. Kon nañu bàyyi affaire boobu. Politicien nañ jël responsabilité seen jël. Maintenant li des mooy kilifa yi diine aussi, jàpp naa ne seen liggéey doon na gën a yomb su fekkee dañoo gis koo xam ne daa wax tooxi doon na, ñun turam ne ko wax nga tooxi doon. Gis nga sëñ Abdou Khadre, politicien li mu gën a ragal mooy ku ko reeteet. Gis nga politicien bu defee tooxi doon na, boo ko waxee day tiit. Waaye nag bu ñu fi nekkee naan tàppe leen xol yi, Sénégal benn bopp la, mu ne su ko xar ñaar. Gis nga loolu boo koy wax, saay-saay si moom di continuer def yëfu saay-saay. Dama jàpp ne
Maanaam discours dafa war gën a am objectivité.
Dafa war a leer, maanaam ñëpp yemuñu. Politiciens yëpp duñ ay nitu fitna, politiciens yëpp duñu ay fenkat, politiciens yëpp duñu ay soskat. Kon boo nee politiciens yi ñoo indi fitna, déedéet, da ngay ña ka indi fitna moom ngay wax ni diw li nga def waroo ko def. Gis nga loolu bis bu ñu ko tàmbale woon, bis bu ñu ko tàmbale woon léegi jàmm ne bay. C'est pourquoi man je propose toujours ne Sénégal dañu war a am benn lu ñuy wax la chambre des communautés religieuses, des chefs ou des communautés religieuses ou traditionnelles. Maanaam mel ne Côte d'Ivoire am na fa, maanaam lu mel ne conseil économique social environnemental lay doon, waaye nitu diine yi ñoo fay nekk wala nitu aada yi. Su ko defee loolu jàpp naa ne bis bu ñu ko amoon dina gën a yombal kaddu nitu diine yi mu ñu di ko maanaam ñu di ko maanaam ñu mu nekk kaddu gu doon benn. Su ko defee bu ñu gisee politicien boo xam ne wax nga loo warta wax, ñu def communiqué ne diw lii nga wax waroo ko wax. Gis nga loolu.
Cadre unitaire de l'islam au Sénégal taxawee.
Donc cadre islam xam cadre islam Serigne ba non def nañ lu baax, mais gis nga ñoom bi ñu fi indee seen charte jàmm bi, mais yeekatu fitna yi nekk ci classe politique bi ñoo leen njëkk a yuuxu. Bu may wax du cadre unitaire, mooy dama jàpp ne kilifa yi diine ci Sénégal mooy tarixa yi, murit, tijaan, layeen ak jàngu bi. Ñooñu moom jàpp naa ne ña ko yilif lu ñu wax ab politicien du ci ñemee teg baat, rawatina ci bu loo xam ne dañ koy wax ngir jàmmi réew mi. Mais encore une fois bu ñu fi nekkee di généraliser rek, ah bu boobaa nag saay-saay yi moom ko ne def yëfu saay-saay, parce que nag fitna ji jógewut ci toute la classe politique, ci ñu néew a néew, ab minorité ñoo koy doxal. Ñooñu nag boo bëggee ñu bàyyi loolu ñuy def, da nga leen di tudd du baaraam ne leen lii ngeen wax waru leen koo wax, lii ngeen def waru leen koo def. Su defee boobaa bala ñu ko defa daañ ko wàcc. Waaye bu ñu nekkee di maasale rek wala di masla, bu ñu deful ndànk la sëñ Babacar Sy dana doon wax dana dal, mooy di masla ba maas bañ maasale nu. Kon nag bu ñu maasalee moom Sénégal yëpp lay wàññi dara.
D'accord, lan mooy kàddu tàggatoo gi?
Waaw, xanaa gërëmaat la ci invitation bi rek. Di wax nit ñi ne élection lañ jëm. Sénégal depuis 1914 wala lu ko jiitu sax ñi ngi wote. Ci lu 22 ans lu ko matut daane nañ ci ñaari yoon président de la République, fal ci ñaari yoon président de la République. Ndakaaru gi nekk muy capitale du Sénégal depuis 2009, mën naa sax lu ko jiitu parti au pouvoir ga ñëwu ko. Wasaalika naka noonu fu mel ne Thiès, fu mel ne Mbour ak Ziguinchor ak Njaaréem. Kon werante élection Sénégal war na ko weesu. Politiciens yi dañu war a indi ay programme ne lii ay jafe-jafe askan wi, man lii laa am comme saafara. Foofu leen Sénégal yi du xaar, waaye du fëgg dënn ak yee fitna. Rawatina ci 1960 ak léegi, foofu déggee coow am ba mbooloo faatu ca, mbokk politicien faatuwu ca, seen doom du ci faatu, seen kenn du ci faatu, ay jàmbur rek a ciy faatu. Te nag ku ci faatu ñu fàtte la. May wax Sénégalais yi ñi nga xam dañoo am ay wajur, nañ téye seen doom, buñ nangu benn politicien di leen rey. Gone yi aussi ma di leen wax ne bu leen nangu benn politicien di leen rey. Et may rappeler sama bopp.
Am nañu d'accordul ci discours boobu de.
May rappeler sama bopp loolu, ñoo ñi bëgg a rey doomu jàmbur ñoo koy def, parce que ñooñu ko wax seen doom duñ ci dem. Keroog yaa ngi fàttali keroog Ousmane Sonko bi muy wax ci police bi naa ko doom bàyyi sama soxna mu yóbbu sama doom école. Ca jamono mi ngi woo doomu jàmbur pour ñëw xeexal ko. Dégg naa benn leader bu yàggul mu naan xale yi ñoo war a libérer Sénégal, te ñoom bañ cey toll seen doom dañ leen dugal ci école yi gën, génn leen réew yi, ñu am ay diplôme, ñibbi si tey ji di liggéey ci liggéey boo xam ne buñ def nag xale yooyu ñuy xeexloo ci mbedd mi, en tout cas ñañ doon xeexloo ci mbedd mi ci jamono jooju, kenn ci ñoom pratiquement tekkiwul. Kon encore fois ku leen dugal ci ne xeex leen, rawatina ci ay caaxaan, man d'accord naa nit ci xeex pour démocratie, pour liberté, waaye mag boo xam day def yëfu caaxaan ba maanaam ba musiba ba mbir nar ko caa topp, muy woo nit ñi di leen xeexloo, ku ca xeex ku ne boo faatoo dee nga ci Mali foro.
Autrement dit, muy ñi deewoon mois de mars ak ñi dee bu yàggul les trois la kenn, ñoo ñëpp seenu dee maali foro la, parce que deewuñ ci dëgg, deewuñu ci luy jëmale Sénégal kanam, deewuñu ci pour dëgëral démocratie, dañoo dee ci ay nax yu ñu leen nax. Pour man nag ñoom du ñoom ñoo am ayib. Ña am ayib mooy politiciens yi nga xam ne dañoo utiliser seen politique pour sacrifier doomu jàmbur ngir seen njëriñu bopp laa ñëw. Kon encore une fois, may ñaan Yàlla élection yi ñu jëm ñu àgg ci ak jàmm, organiser ko. Am na ñu waxoon ne du am, dina am incha Allahu rabbi. Ah, bu amee nag Sénégal yi tànn kuñ bëgg a nekk seen candidat. Man personnellement, su ma sañoon, Aar Sénégal la nit ñuy woteel, parce que pour le moment ñoom laa fi gis ñoo xam ne li ñuy wax yoon mënees na koo dégg.